Sen Show, ñoom Mohamed ak Néné Aïcha ci plateau bi. Tey nag dañ ko convoqué foofee nga xamante ne rek moom moo di ca section de recherche. Moom Adama Gaye, jamono ji ñuy àddu nag mu ngi foofu parce que 16 heures la woon convocation bi. Naka noonu itam ki di Moustapha Diakhaté, ancien député, moom itam il a été convoqué suba fa nga xamante ne moom moo di ca cybercriminalité bu 10 heures jotee. Alors on verra, peut-être dinañu xam après li nga xamante ne moom la ñu koy toppee. Moo tax ñu daal di koy wóolu foofu mu di ci cybercriminalité. Moom mi di honorable député, moom lañ tàmm di ko woowee président Moustapha Diakhaté, bokkoon également ci coalition Jàmm ak Njëriñ, àndoon ak kile di Amadou Ba. Alors sans plus tarder, dañuy dugg nag ci waxtaan wi. Waxtaan yi nag dañu koy door rek lu jukkee ci Cour suprême bi nga xamante ne dafa rejeté tey ji plainte bi nga xamante ne Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER daal dina ko defoon, ginnaaw mu sàkk woon ñu daal di rek annuler décision bi nga xamante ne ARCOP jëloon na ko, suspendre li di projet ñeel wàllub électrification ci lu toll ci 1640, maanaam 1640 ci ay village yoo xamante ne dañ leen waroon jox courant. Loolu nag ñu daal di koy yóbbu woon ci kanamu yoon. Tey ji nag débouté nañ ko, moom mii di ASER. Alors bu ñu reprendre, ñëwaat ci mbirub ASER bi par rapport ak li jukkee ci Cour suprême, noo ko jàngatee, Abdou?
Waaw, loolu lañ fa, loolu rek moo fa mënoon a jukkee, parce que mbirum ASER nag moom dafa leer nañ ni caaxaan yi lañ war a bàyyi, jël marché bi jox ko ñi ko yellool, ñu exécuté ko, wax ji jeex. Wër-wërloo bi yëpp mën naa ñàkk. Ay dàq directeur ARCOP ak yii ñuy def yëpp dafa mën a ñàkk. Dama ne xaalis fen foru ko, nit ñi dañoo liggéey seen xaalis ba am ko, dem gagné marché, lii warloog yoon yëpp ji def ko, dem fay impôt domaine, def li ñu war a def lépp, ñu ñëw xawma lan lañ def ba marché ba bëgg a mujjee ci tubaab yi. Loolu moo mun tane, munul nekk. Nañu jël marché bi jox ko ñi ko yelloo. Ku ñëpp tifli nag nga tooy. Munoo dem ARCOP joxu la dëgg, nga dem Cour suprême fa mbaxana fa la àtte yam joxu la dëgg. Ngir Yàlla nag fo yonent bi, jëlal lii nga jox ko seeni borom nga noppalu. Dañu bañ a sacrifier booy Jean Michel mi. Dañooy wala dañoo yaakaar ne pouvoir moom day des rek ba faaw. Kii xale bu tuuti la, barki démb la juddu, jiite fi direction bi, ëllëg nga ngeen di dem ngeen bàyyi ko fi.
Moom nga doon woo débat.
Ah moom, voilà, mbir ma ko doon woowee débat tey moom la Cour suprême àttewaat nii. Nga xam ne seeni mbir dara jubu ci. Man ba mu toogee Walfu ne dama renégocier marché bi laa ne waxu dëgg. Ba mu ko waxee rek laa ne waxu dëgg. Renégocier marché ba ci mujjee ci retiré. Renégocier kay, ñaar ñi ko juboo ñooy toog waxtaanaat, xool nu ñuy def ba contrat bi ñu xool nuñ ko yokkee wala nuñ ko wàññee. Mais jékki-jékki ne ko fa nget dem jox ko keneen, après toog bëgg ñu gëmloo ne da nga ko renégocier. Après ñun ñu toog. Mais Sénégal yi man lan moo leen dal? Coow ASER dañoo yaakaaroon ne élection yi la moo tax opposition bi di ko politiquer, mais du coow de élection yaa ngi jeex. Lan la Cour suprême wax tey? Sénégalais yi ñoo war ubbi seen bopp yi yeewu. Waxi Ousmane Sonko moom, man de du ma ci dóor sama doom. Moo taxaw fii ne ASER dara amu fa. Tey Cour suprême bu fa dara amul woon, Cour suprême jox na leen dëgg. Kon xam nga am na lu fa am. Ñi ngi xoolal du campagne lañ ne woon. Lépp lu mu leen waxoon ci campagne bi, pare leen. Nii lay demee, nii nii. Comme nag moom sénégalais yi moom, Ousmane Sonko benn balu ping pong la leen def, benn fowukaay. Heure bu soxlaa day ñëw fowee leen ba doyal dem. Su soxlawaatee fi ne nii, xoolal ba 2029 sax su ñëwaatee da leen di fowee ba pare dem. Parce que man dama xamul tànk la ñuy xalaate, xaw ma bopp la ñuy xalaate, xaw ma lan la ñuy xalaate quand même. Parce que nax am na, daa am nax yu terre à terre, yu terre à terre, ba pare yónni seen i waxkat ci plateau yi ñuy mbel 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 mbel. Problème ASER bii daal, ba président Bassirou Diomaye Faye moo ko mën a régler mu jeex tàkk nag.
Ci naka la ko mën a
Ah wax moom mooy chef de l'état, moom mooy chef de l'état. Na xool fi dëgg gi nekk, na xool fi dëgg gi nekk mu àtte ko, bañ a topp Ousmane Sonko mii naan amul dara. Ba mu doon dara tey Cour suprême dina wax ne dina leen dàq ci àll ba, dina leen débouté. Nañ bàyyi seen caaxaan yi quand même, nañ jël marché bi jox ko seeni borom. Ay sénégalais lañ ko ñoom, tuumaal nañ ko fi lu ne, ay Seydou Kane ak ay gabonais la ak congolais la, lu ne tuumaal nañ ko ko. Léegi bu dee gabonais d'accord, waaye espagnol bi nag, kon espagnol bi léegi sénégalais la. Bu ñu fontoo nit ñi, nañ jël marché jàmbur bi ñu jox ko mu exécuté ko. Bu ci defee lu jaarul yoon, ah ñu xam ne lim ci def jaarul yoon, ñu yóbbu ko ci yoon. Mais di jiiñ nañ ko falsifié.
Cour suprême waxu ko. Jiiñ nañ ko fi, wax nañ lu ne pour bëgg a nangu marché bi ci moom jox keneen, te loolu mun tane. En plus xaalis bi nga xam ne moom banque bi jot na ko dugal nañ leen fi. Ah, yërëm naa Sénégal. Sénégal yërëm naa leen trop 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 trop. Ni leen waa Pastef fowee nii ba ngeen voté laat leen, di ngeen dund lu pire ngeen nar a dund fii balaa 2029. Booy boo nag ñu dàq fas yi ñu dem. Man moom waajal naa.
Mais Abdou, naka la ñu fas yéene dundee lu pire fii ba 2029, d'autant plus que ne peut-être tey li leen bloqué woon pour ne nañu ñu mën a doxal réew mi moom moo di Assemblée nationale, tey Yàlla may na leen ak majorité absolue confortable pour ñu jox askan wi li nga xamante ne moom lañ soxla.
Yàlla xam ne dara bloqué wu leen, dañoo mënul, dañoo mënul, dara bloqué wu leen. Assemblée réew mi, urgence yi daa ngaa soxla assemblée pour régler ko. Urgence yi kay soxlawul assemblée. Urgence ak transparence soxlawul assemblée. Nañ bàyyi caaxaan yi. Dama ne Yàlla xam na ni dañoo waxul sénégalais yi li am. Mais yow, nguur gi bi mu ñëwee ba léegi, ñaata la fi levé ci ay fonds? Ñaata la fi lépp? Daa feeñ ci ñun? Feeñul fenn, feeñul.